Waaw, salaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu kenn ku si nekk si turam ak santam, di jiital nuyoo bi Sëriñ Muntaxa, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam a kanam a kanam. Di nuyu tamit waa MB Média, di nuyu tamit waa Mbusoobe gépp. Maa ngi tudd Sidi Alassane Diakhaté, ñu gën ma xam ci membre bu yor wàllum communication ak porte-parole boo xamante ne bu daayira bi ñu naan Ahlu Kennal bu nekk fii ci Touba Mbusoobe. Tey nag dañ fay ñëwoon pour waxtaan ci wàllum Ahlu Kennal, ndaxte ñëpp xam nañ Ahlu Kennal lan mooy taxawaayam ci Mbusoobe. Ba ñàkk ba sax soo amee tey jii nii programme muy cant wala leneen leen lu mën doon, ay cérémonie ak yooyu noonu yëpp, dañ ciy woo Ahlu Kennal. Ñoom nag suñ ñëwee dinañ la xitmaal, joxal seen àddiya, defaloo yooyu yëpp, lépp lu si war dinañ ko def ba seen ñibbi jot ñu dem ñibbi. Bañ waxtaanee suñ biir, ñu daan ni jot na tey ñu siiwal Ahlu Kennal. Su nekkoon dafa nekk niveau 10, ñu yóbbu ko 20, pourquoi pas ba 100. Loolu lépp ñu ngi si liggéey boobu noonu. Ci lañ waxoon nañ créer lu mel ne genre social, benn kees goo xam ne social lay doon, social boo xam ne duñ ko yemale si waa Ahlu Kennal kese, mais dañ koy def mu nekk social boo xam social Mbusoobe, Ahlu Kennal bu Mbusoobe ñëpp, képp koo xamante ni bokk nga Mbusoobe, social bi mën na laa laal. Social nag suñ ko waxee du caagi ne da ngay dem si koo xamante ne am na xaalis, yow nga ñëw dimbali ko, loolu su boobaa safewut. Li am solo ba am solo mooy da lay leer ne am na kër yoo xamante ne ñu ngi sa ginnaaw wala ñu ngi sa kanam wala fu mu nekk, xam ne ñii suñu añee duñ reer wala suñu reeree duñ ndékki. Social boobu noonu ñooñu la tax a jóg, ak ñi nga xam ne maanaam si suñu daayira bi la bokk te nga xam ne maanaam am nañ yéenee bokk, te laaj yi ñuy laaj wala cotisation yi ñu war a cotiser yooyu noonu yëpp duñ ko matale. Léegi ñu ne nañ defar li nga xam ne maanaam moom ay carte sociale. Carte sociale bi nag moo nekk nii, moo nekk nii. Les cartes sociales bi suñ ko defaree dañ koy tasaare si koñ bi. Suñ ko séddalee si koñ bi, kër gu nekk ñu dugal fa benn carte sociale. Chaque weer lu waay am nga joxe ko, ñu mën see dajale loolu noonu. Loolu la ñuy dajale ba mu bari, ñu mën see def dimbali bi ñu bëgg a dimbale. Carte sociale bi nag am na tamit lu ñu naan scanner, maanaam loo xamante ni wàllum info lépp moom da koy am. Tey jii nii soo jëlee sa téléphone nga scanner boobu noonu, soo ko scanneree dina la yóbbu fi nga xam ne maanaam mooy suñu page Facebook, muy ahlukennal@gmail.com. Soo àggee bépp information boo xamante ne maanaam moom la Ahlu Kennal di def, da nga ko fay gis. Lu si mel ni safar bi nga xam ne maanaam moom moo reenu Ahlu Kennal, muy safar bi nga xam ne moom lañ leen def chaque màggal, chaque bisu màggal, nga xam ni ay juróomi nit, juróom-benn nit ñoom ñoo ko créé woon. Bañ ko commencé woon, maanaam mën nañoo wax boobaak léegi 5 at la toll, wala 4 at wala 5. Boobu ba léegi ñu koy def chaque jouru màggal ñu koy def. Bañ paree si loolu ñu ne comme que Ahlu Kennal mi ngi def chaque màggal, muy def safar, léegi nañ ko def daayira. Ci la daayira bi juddoo. Daayira bi nag ni mu juddoo toog nii ñëpp xam ni maanaam lii àjjuma gi defuñ dara, ñu ne nañ def chaque àjjuma kenn di ko aaye yooyu noonu. Kuñ naan jëwriñ maam Cheikh, jour boobu moo njëkkoon aaye, ni xaaral man maa aaye, dem jël café ak caaf ak yooyu noonu yëpp defar, ñëw gaa yi naan yooyu noonu, toog jàng xasida, après ñu dem. Ñu koy def noonu ba jëmmi jommi yàllaay tey. Waaw, bañ paree foofu noonu ñu defar nga xam ne maanaam mooy ay déguisement ak ay carte membre. Déguisement yi nag baxa balaa la, war naa kaa mën a sol, mais affaire yi dafa ma bett lool te dañoo xawoon a malade, loolu moo tax feebar, loolu moo tax. Soo fi dugg dafa am ay articles yoo xamante ne maanaam moom lañ si teg, maanaam ay saat. Ahlu Kennal nekkul da ngay caagi ni da ngay jóge fële rek ñëw ni bokk naa. Non, non, da ngay ñëw jaar fi nga war a jaar. Soo demee am na ñoo xamante ne ñoo yor wàllum communication, ñu yor wàllum kaye bi, ñu yor wàllum waañ wi, ñu yor wàllum lii, ñu yor wàllum lii. Ci noonu la kii woon. Bis boo ñëwee nag ba nga ne bëgg naa bokk, sooy ñëw 25 ngay indaale. 25 mooy bindu bi ngay bindu. Léegi après dinañ laaj xaalisu carte membre. Soo joxee carte membre, carte membre su fekkee góor laaj nañ la 2000 francs, su fekkee jigéen ñu laaj la 1500. Ginnaaw ba nga defee loolu ba pare, nga ñëw ñu ne la demal wut déguisement, nga dem wut déguisement baxa balaa. Su fekkee jigéen ñi moom yaay xool soit bu la neex nga ñaw ko, mais na nekk baxa balaa. Su fekkee góor sëñ soxna bi lay doon.
Bu jot boo xamante ne maanaam dina yiw. Soo jógee si loolu, ñu ne la soo ñëwee daayira ba toog, li la fi indi da nga koy def, da ngay respecté consigne yi ñu lay jox, maanaam ordre yi ñu lay jox, li ñu lay wax ni la kilifa gi su la fekkee tey jii nii nga toog wala nga tàllal say tànk, mu ñëw ni la yow sa tànk yi wala moom ni nga toogee baaxut, wala yére bi nga sol nii, wala lii wala lii, lépp lu mu la wax ci loolu ci respect sa consigne ci la bokk, da nga koy def. Soo paree si loolu noonu, teew tey teg, parce que di teew te doo teg wala ngay ñëw di naan café di kii nii yooyu noonu, yooyu yëpp neex na, duñ ko bañal kenn, mais teg bi ngay teg moom moo lay waral suñ demee ba ci safar ga li nga waroon a mottali du bari. Tegu safar gi nag mi ngi toll ci ay, su fekkee góor ñu ngi joxe 12 500 chaque mois wala chaque année, day changé, dafay varier. Fekkee jigéen day joxe 7500, moom tamit dafay varier. Fekkee xale bu ndaw wala ku ndaw ku ndaw ku ndaw, tranche d'âge yi maanaam bokkul li nga xam ne maanaam kii moom la joxe, kii mën naa joxe sax 3000, mais sans dépasse yi ñu xool nu ñu ko bëggee rek ñu jox ñu defee ko noonu. Léegi bi nga ñëwee ba respecté yooyu noonu yëpp, ñu jël la. Am na ñi nga xam ne maanaam dañ leen jël chargé leen dara, comme ça tey jii ñu ne la yaay nekk si waañ bi, ñu ne yow mi nga xam ne yaay nekk si waañ bi tamit, bis boo ñëwee teel la dem, nga dem laaj ki nga xam ne maanaam moo aay daayira, mu jox la li nga xam ne maanaam moom la am muy café. Su fekkee sax amul café, ndox la am, wutal ndox nga ñëw. Soo indee ndox, gars yi suñu daayira pare naan, ku bëgg naan naan, ku bëgg naan dem. Su fekkee café nga am, loolu la la Yàlla may, indil café, ñu def café tàngal fa la yam. Bañ leen ba suñuy règlement dañ say teg amul biscuit, amul leneen ak leneen leneen leneen. Li tax ñu def loolu, ndaxte doole yemut. Isaan yi dañoo nekk ci réew moo xamante ni dafa xaw a dëgër bu baax a baax, te bëgguñu di sonal kenn, bëgguñ tamit li Ahlu Kennel def comme que moom day dimbaliwaate mais nga siy loru, loolu la ñu éviter. Ñu ne kon nañ def képp koo xamante ne aaye na daayira, yaa xam loo mën a defar nga defar ko, waaye daal bu mu weesu café ak tàngal, ndax da ngay sonal yeneen kii. Ndax tey jii nii su fekkee tey jii man aaye naa daayira, exemple aaye naa daayira, ma defar beñe wala ma defar kii wala ma rey xar yooyu noonu, kenn ki topp si man danaa non, comme que kii def na lii rek, mën naa jéem a def loolu noonu, mën naa dem jël yëfi jàmbur, wala mën naa dem sonal waajuram, wala mën naa wala mën naa. Su boobaa loolu charge bu diis lay doon, te loolu duñ ko mën a tolérer, duñ ko mën a kii, comme que da ngay dimbaliwaate moom, loolu ëpp na nga koy kii noonu. Suñ jógee foofu noonu, li nga xam ni maanaam mooy gën a yokk tax affaire bi muy social bi, loolu tamit ci koor gii ni ñu dëgmal bëggoon nañoo def ay activités yu bari yoo xamante ni maanaam ci koor gii la. Li si mel ni ñu def ay don, moo xam tàndarma la wala suukar wala lu mu mënti doon, ñu yëkkati ko jox ko ñi nga xam ne maanaam tey jii ñoom la ñuy wax faqiir wala ñoom la ñuy wax néew di doole. Loolu lañ bëggoon, mais jàmm ak pexeem, Yàlla ak dogalam, liñ bëggoon yooyu yëpp amut. Ñu ne waaye buñ yàq suñ programme, ndaxte koor gi benn weer la, ci benn weer boobu noonu lu ne mën na ko see am. Waaw, ñu ne nañ def kon benn journée boo xamante ni bu dongay la. Ñu defee benn journée boo xam ne journée dongay la, moo xam mburu la ñuy jënd ak chocolat wala mburu la ñuy jënd ak leneen lu mu mënti àndal, defar café séddale ko ci daara yi, ñoom ñëpp ñu mën see gis seen bopp, parce que ñoom tamit su ñun la bokk. Loolu moom programme boo xamante ne maanaam dañ koo tëraloon la. Ñu ne loolu dañ koo prévoir woon parce que carte yii nii dañoo waxoon su teeloon a pare ñu dugg ci kër yi séddale ko, après loolu fi génnaat ñu defar si ay carte wala ba mu gën a yaatu daal, ñu def comme ça xaalis bi fii des ñu mën see defar loolu noonu. Ñu ne kon loolu nañ ko dindi tegee nee, parce que lépp loo gis commencement la, te incha Allah rabi Ahlu Kennel dina dem, am na ay yeneen ak yeneen yeneen programme yoo xamante ni moom la war a def. Ñu ne kon non, loolu lépp moom kon su fekkee mëntu nekk, nañ jël benn, ñu jéem a xool benn benn sacrifice bu ñuy def, ñu sacrifier ko. Ñu ne kon nañ jënd li nga xam ne maanaam moo di saaku suukar lay doon, wala saaku café, wala saaku lu mu mënti doon, ñu jënd ko def ko ay mbuus séddale ko ñi nga xam ne maanaam mooy ñëw doole. Loolu lañ bëggoon def si weeru koor bii nii. Di ñaan tamit képp koo xamante ni yaa ngi Mbusoobe, Mbusoobe ngay yeewoo, Ahlu Kennel am na lépp, am na lépp, am na numéro téléphone, am na numéro Wave, am na Orange Money. Képp koo xamante ni maanaam am nga sa loo bëgg a joxe wala loo bëgg a kii wala leneen li nga xam ne maanaam moom nga bëgg a joxe, tey jii nii weeru koor bi dafa yaatu, ay ngëneel kese la. Am na ñoo xamante ne sax dañuy xaar ba weer bi ñuy soog a mën a def ay social. Ahlu Kennel mu ngi fi pour ñooñu. Am na ñoo xamante ne dañu am xaalis mais duñ xam fa lañ ko mën a jaarale pour ñu mën a def ndimbal boobu noonu, parce que ñoo ngi xalaat ni suñ ko joxee diwkat mën na kaa lekk wala ñu def ko lii. Ahlu Kennel ñooñu la tàllal seen loxo. Incha Allahu rabbi, képp koo xamante ne maanaam joxe nga ko, Même soo ko joxee di nga xam carrément sa xaalis fa la dugg ak ñaka nga mën a kii. Dimbal bi nag damaa fàttee préciser, ne ko dañuy dimbali ba pare woo nit ki toog naan non, dimbal nañ kii wala dimbal nañ kii wala dimbal nañ kii. Déedéet, dañ koy def te Yàlla tax te sutura lay doon. Te amaana sax mën nañ kaa def te kiñ koy defal sax du xam ne sax ahlu maam dina xam ne ahlu Kennel la ko def, mais du xam kan la. Ñun noonu la ñuy doxee, incha Allah rabbi. Doon nañ si waxtaan ak ay kilifa yu bari, si mel ni Baye Amdi Kare, waxtaan nañ seeg tamit Sa Touba, doon si waxtaan ak Yaa Abi Diop ak ñeneen ak ñeneen, El Hadji Niass ak soxnaam ak yooyu noonu ñëpp muy ñu baax. Doon nañ si waxtaan ak ñoom ak ñeneen ñi nga xam ne maanaam ñoo bokk si koñ bi. Mun maa lim, su ma limee damay juum. Nee nañ incha Allah rabbi fépp foo xamante ni maanaam yaakaar nañu fa, ñoom nañu yëg rek, incha Allah lépp loo xamante ni maanaam seen doole dinañ ko si dugal, ñu def ko, ñëpp gis seen bopp, ñu mën a dimbale nit ñi ak ñu mën a dimbale tamit néew si doole yi. Waaw, loolu laa ñëwoon doon ci waxtaan ak yéen, di sant tamit encore comme ni ma waxoon waa MB Média seen liggéey, te di leen ñaanal, te di wax tamit képp koo xamante ne maanaam gis nga vidéo bi, nga dugg si lien bi, nga dem YouTube, nga abonné, nga activer cloche de notification bi, bépp luñ mënta dugal nga mën kaa gis. Ndaxte ñoom kat ay benn entreprise buy soog a jug, te sans suñu loxo maanaam du mën a avancer. Te gis nañ maanaam lu am importance li muy def, parce que tey jii nii jékki-jékki rek ñëw sa koñ woo la, te moom mu ngi jóge ba ay Daaru Manaan wala feneen ak feneen ñëw woo la, wax dëgg fa Yàlla, loolu moom ñu ngi leen siy sant bu baax a baax. Yéen a xam fi ngeen bëgg mu àgg, Yàlla na fa passé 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 passé. Waaw, ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax. Di gërëm tamit ñi nga xam ne maanaam ñooy membre Ahlu Kennel, muy suñu kilifa mu Jóob Kare Kéemaan, maam góor, ñoom Baye Galas ak Aliou ba si suuf, Thierno Birahim, maam Cheikh. Waaw, ñoom ñëpp su ma limee damay jub, ak waa bureau Ahlu Kennel ak yooyu noonu yëpp, ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.